Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi wa jalalihi tatimu salihat. Wasalaatu wasalaamu fi tasaarifi al awaani min zawaati zaati tatara naxwa Taaha ma kafaani. Summa alin wa sixaabin, ñoom ñëpp saaramu waslal gawaani. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ndokkeel suñ bopp, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk ak ci fan yi ñu nekk ak ci bés bi ñu nekk, nga xam ne mooy tolloog bés bi ñu ngénte Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sanna xamariya. Sufiyanke yi dañuy wax ne juddu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xamee ne ñoo am taqaddum, mooy avancement ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne tëbboo nañ ci géejam, ñooñ dañ koy jàppee màggal ko muy lu war ci ñoom. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa wax ne laaxa rabiu wa zaahat aniyal kurabu. Rabiu fenk na, samay njàqare dem. Doomu aadama nag léeg-léeg mu am ay jafe-jafe, nekk ci njàqare, njàqareem bañ a faju, waaye bànneex bu rëy bu ko Yàlla mayoon, ñu fàttalil ko ko, mu fàtte njàqare yépp, parce que bànneex ba daan not jafe-jafe bi mu nekk. Du ne inent bàyyi bu rabiu jotaan daraan am xaalis bu bari wala jafe-jafeem yëpp daraan deñ moo tax njàqare bi, déedéet. Boo xamee ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam mooy kan, xam li ko Yàlla may, xam nekk gi mu nekk raxma, raxma mu yërmande, nekk cadeau pour yow. Soo ko fàttalikoo rek ak lu la ko mën a fàttali, sa njàqare day dem. Waxaaja taskaaru man, nit bu jàqee day xalaat ci li ko jàqaloo, naka lay def ba mu dëñ. Kon rabiu dafa ñëw rek, wa zaat aniyal kurub. Waxaaja taskaaru man alat lahu rutabu. Waa ji ne man taalu bihi rutabu. Ci beneen téere bi, man alat lahu rutabu. Bi maanaa léegi nag mu commencé fàttaliku. Waxaaja bi maanaa jéqeeku. Léegi nag mbëggeelu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono yi yëpp daf koy dund moom Cheikh Ibrahim. Waaye mu waxee ci niveau nit bi gën a suufee, nga xam ne léeg-léeg mu fàtte, léeg-léeg mbëggeelam wàññeeku. Mu waxee ci niveau boobu, fàttaliku ki nga xamee ne lahu rutbatul ulya, moom mooy ki nga xamee ne martaba bi gën a kawe ci mbindeef yi moo ko yor, wala nga ne ci moom la martaba kawe. Xibbil bashiru an nadir, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bashir la, waaye nadir la. Bi maanaa dafa boole jalaal ak jamaal. Bashir la. Man ataani daqalal janna wa man asaani daqalal naar. Moom la Cheikh Ibrahim di woy ne fa inni rahmaniyatullahi inda man yuhibbu. Da ngay topp ki nga bëgg, topp ko ci lim bëgg. Fa inna al muhibba as-sadiq yuhibbu mahbubuhu. Cheikh Tidiane wa man ahaba mahbubuhu ahaba ma ahaba mahbubuhu.
Wa zalika min daruratil mahabba. Ki bëgg te dëggu day topp kam bëgg. Ku topp kam bëgg day topp la kam bëgg bëgg. Lii mooy mettitu mbëggeel. Nit su bëggee rek te mënta loroo ci bëgg gim la bëgg ci dara, maanaam mënoo ko teg ay nattu ci mbëggeel gi rek, mbëggeel gi des na. Wanaaru li taridil mujaadil. Képp koo xam ne dangay dàgg santeeg man ba pare nga nekk koo xam ne matrudun, anta matrudun, dañ laa dàq ci maqaama mi, sa cër mooy safara. Maanaam kon da nga tëbboo ci jalaaliyatu bi. Bu dee ne dangaa bëgg mu tëbbeele ci jamaaliyatu bi. Hakaza xalifa Yàlla ngoog. Ku ko gëm texe, ku ko weddi texe de, ak koo mën a doon, bàyyi na ak ku la mën a jóg. Parce que dafay doon yonent bi ci Bachir ak Nadir. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, al Mustafa mooy kiñ tànn. Wa Abu abil xalaayiqi mooy bàyyi mbindeef yi. Li ci gën a yéeme nag, man zaala bihi riyab. Gis nga loolu ñu dee wax sikk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la sikk dañee. Moo tax jaam bi pour mu denc sikk, il faut que mu tënku ci alquran ak sunna. Bu tënkuwut ci alquran ak sunna, du mën a denc sikk. Alquran ak sunna mooy élément bi nga xamee ne ku la bëgg a dindi ci sikk sàkk, dugal ci yow yaqin ak xam, fa la mën a jaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne: laa tujaalisul ulamaa illa iza daawukum min xamsin ila xamsin. Nekk boroom xam-xam bu nekk la ñuy toog ak ay boroom xam-xam boo xam ne daf lay oo nga bàyyee ko ci juróom jëm ci juróom. Mina sakki ilal yaqini, wa minal kibri ila tawaadui, wa minal adawati ila nasihati, wa mina riyaayi ila ixlaasi, wa mina raxba ila zuhdi. Nee na dangay topp, bul toog ak boroom xam-xam yi lu dul boroom xam-xam yi nga xamee ne dañ lay oo nga bàyyee ko ci juróom jëm ci juróom. Benn mbir daa taxaw nga ci sikk sàkk, boroom xam-xam bi jëlee la ci sikk yóbbu la ci yaqin. Bi maanaam mu indi la dalil yi, su dee daa wér mu ne la wér na, lii mooy dalilam ci Alxuraan ak sunna. Boroom xam-xam boo xam ne dalay jëlee ci rëy yóbbu la ci tawaadu, suufeel sa bopp. Moo tax am na ko am sañ-sañ ne la sa dangaa mën a fen, dangaa mën a jëw, dangaa mën a nangam, dangaa mën a nangam, mooy boroom xam-xam bi. Sa xarit su la ko waxee ngeen xeex, mën naa am sa rakk bu la ko waxee ngeen xeex, mën naa am keneen bu la ko waxee ngeen xeex. Kon nit ku nekk am na ko am sañ-sañ ci nit ñi di tudd ay sikkam. Diw dangaa mën a fen, fen baaxul, bul di fen, bul di nangam, bul di nangam, bul mere sëriñ bi parce que moom moo ko war a wax, moo ko faj ci yow. Ay feebar la yoo ànd ak. Wa minal kibri ila tawaadu. Gis nga nag rëy, Ibu Juuf dafa ne malaanam rëy, mbindeef mu ko sàngoo, waaye waaye yërëm naa sa roo gi. Roo googu du génn wéylul. Gis nga rëy, koo gis mu def ko rek, ruuxam dafa dañ ko prisonnier, ko tëj ci safara rek lay nekk. Moo tax nit ku rëy bu gisee borom cër du sa jëriñu ndax rëyam, parce que day nekk toujours bañkat. Iblis rëyee ko taye sujjata Aadama ak li Aadama di am cër. Dégg nga, dafa rëy. Moo tax ba mu rëyee rek dafa bokk ci kàccoor yi. Dañ ne minal faasiqiina, ci kàccoor yi la bokk. Kon nag yonentu wax na ne ku suufeel sa bopp te Yàlla tax, Yàlla yëkkati la. Man tawaadaa lillah rafaahu laa. Doo dooleeku suufeel sa bopp lu dul nga dooleeku yëkkati ko. Ba wax ne bu ngeen gisee ñiy rëy rëylu sama xeet, ngeen rëy rëylu seen kanam. Sañ ngaa gis sa mbokk taalibe mu war a nekk taalibe di jaay rëy rëylu ci kanam sëriñ wala mbokk taalibe yi, yow boo gisee moom rëy rëylu ci kanam ba mu xam rëy rëylu métit bi amul njëriñ, ba mu xam ko ba mu mos ko. Boo gisee ku nekk taalibe nag suufeel boppam, boo ñëwee yow it suufeelal bopp ci kanamam.
Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Hadis ba maa ngi ko jàngee ci Ixaasul Himma. Kon dalay jëlee ci rëy, yóbbu la suufeel sa bopp. Kon nit ki na liggéey ci rëy. Yoon yi nga war a jaar nag pour suufeel sa bopp, ci Yonent bi nga ko mën a jàngee, ci Alquran ak sunna. Kon ki lay jëlee ci rëy, yóbbu la suufeel sa bopp, mu ngi jaar ak yow ci Alquran, lim la digal ak li la sunna digal. Alkibriyaawu ridaayi, man naazaatu anni alqaytu fi naar. Loolu Yàlla wax. Ah, rëy sama yére la, ku ko xëccoog man ma sànni la safara. Moo tax rëy baaxul, yal nañu Yàlla musal ci rëy. Rëy nag yi koy waral bëri na. Xam-xam dana ko waral, alal dana ko waral, mbooloo dana ko waral, xaalis dana ko waral, mën a jaamu Yàlla dana ko waral. Moo tax léeg-léeg su fiyankee ne mooy Yàlla gii jur nga xeeb sa bopp, suufeel sa bopp sax moo gën topp Yàlla buy jur rëy, ndax topp nga Yàlla ba pare yàqu ko. Te nag boo mooyee Yàlla dafay jural ngay tuub, te Yàlla dafa bëgg ku koy tooñ muy tuub. Kon su ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la rëy, ci moom la sikk bàyyeekoo. Wa mina riyaay ilal ixlaas, ci Yonent bi ngay jàngee luy ngistal. Jaam bi nag bu muccee ci ngistal rek, su boobaa léegi dugg na ci ixlaas. Boroom xam-xam bi nag mooy ki nga xamee dalay oo nga bàyyee ko ci riyaa jëm ci ixlaas. Riyaa nag ci bàkkaar yi ndaw yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. En tout cas ku jëf-jëf jëf ji nga def ko man ak keneen, su boobaa ma bàyyee laa kooku, loolu la Yàlla wax. Kon nañ moytu riyaa. Waaye wa mina raxbati ila zuhdi, jëlee la ci bëgg àddina, bëgg daraja, bëgg alal, bëgg nangam, bëgg nangam, bëgg rek, mu ne nga dëddu àddina rek. Benn waaye dafa ñëw ci Yonent bi ne ko: wax ma li nga xamee ne su ma ko defee Yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. Mu ne ko: isat fi dunya yuhibbuka laa wazhad maa fi aydi naas yuhibbuka naas. Na nga dëddu àddina, Yàlla bëgg la, nga dëdd li ci loxo nit ñi, nit ñi bëgg la. Gis nga nit ñi heure bu ñu xamee ne li ñu yor da nga koo soxla, bu yàggee rek problème am. Waaye su fekkee loo am da nga koy bokk ak ñoom, dégg nga, soo loo ñàkk ñaan ko sa borom, doo leen laaj, doo leen sonal, ñoom ñëpp lay bëgg. Kon li nga bëgg bu ko wane, boo ko bëggee wan ko gannaaw. Bàyyi ne yasuufu aadi wa ya'lul aysu xiina badaa rabiu man bi ulaawu ya'tali mudaru. Ñu bàyyi xel wax boobu. Nee na sama xol dafay sell, sama dund dafay neex kañ bu rabiu jotee. Kon dundam lépp sant Yàlla la, waaye bu rabiu ñëwee lu mu neexoon benn daf koy neex lu ko duubul. Waaye nag Yonent bi rabiu bu feeñee, rabiu gi nga xamee ne boromam borom ma ca feeñ, man bi ulaahu, ka nga xamee ne mooy Yonent bi feeñ ci rabiu, ya'tali mudaru, famille mudar. Yonent bi ci famille mudar la bokk. Maanaam ñu ngi kawee ci Yonent bi, xalifa bi Yàlla fu mu feeñ, famille ba ñu nga kawee ci moom. Da nga dégg ñu ne xamoon nañ ne ker bu jant fenkee ñeseen dana leer. Kon maanaam leer gi jant bi fenk gëm fenk ci biir ñeseen moo kaweel ñeseen. Xalifa Yàlla fu mu feeñ rek may daraja foofu. Lakkal xanaa wali kulli xalqi ma talaat samsu sururin wa mahma la al qamaru. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu rab yi feeñee, ndokkeel gi yëpp moo ko moom. Waaye tam mbindeef yëpp war nañu ndokkeel Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye tamit Baay wax na leen tamit mu ngi ndokkeel boppam. Kon mbindeef yëpp war nañu ndokkeel seen bopp ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bu taxutoo ne Yonent bi salaatu wasalaam, Yàlla du leen bind. Kon kay ki tax ñu bind la, bu juddoo man ngaa war nga koo ndokkeel, waaye war ngaa ndokkeel sa bopp. Dégg nga, ndax nit ki dina sant Yàlla ci li ko Yàlla may, nit ñi ndokkeel ko, mu ndokkeel boppam. Baay Ñas ndokkeel na boppam ci weer wi, waaye ndokkeel na Yonent bi ci weer wi. Waxanniwu nafsi suma yemi wa saxarahu, maa ngi ndokkeel sama bopp, di ndokkeel sama bés bi, waaye di ndokkeel weeru Yonent bi. Feneen mu ne maa ngi ndokkeel sama bopp, dégg nga, war nañ maa ndokkeel, wala ndokkeel war na Ibrahim, ñeel na Ibrahim, dégg nga, neen li Ibrahim, parce que laaha hilaaluhu.
Waaye noonu la ndokkalee yi Màkka bi nga xam ne fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu. Kaza baladun qad masahu xayru aqmasin. Kon su ko defee mu ngi ndokkeel moom Cheikh Ibrahim boppam ci weer wi. Ku nekk na mën ngaa ndokkeel sa bopp ci weer wi. Waaye nag su Baay waxee ne war nañ maa ndokkeel ci weer wi, loolu nag beneen mbir la. Man ko firi firi bu simple rek, jullit bu nekk war ngaa ndokkeel sa bopp ci Yonent bi. Waaye tamit mën ko firi beneen firi bu gën a xóot, boo xam dafa am ndokkeel xaas buñ xamee kan mooy Baay, buñ ko war a ndokkeel ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag lan moo tax ñu war a ndokkeel Baay ci Yonentu? Ci bayti bi lañ koy ubbee: suma salaatu wa taslimul ilaahi ala Muhammadin ma bada min sirrihil basaru. Foofu la ñuy taxaw, ñu ubbi beneen buntu xam-xam ci gàmm. Suma salaatu wa taslimul ilaahi ala Muhammadin ma bada, suma salaat topp julli, wa taslimu ilaahi ak sëlmaluk ilaahu, salaatu wa salaam boo xam ne ala Muhammad, ñu ngi koy def ci Muhammad. Maa badaa, feeg mu ngi feeñ, min siri yi, ci siru yonent bi, albasaru nit, feeg nit a ngi judd. Su boobaa salaatu wa salaam bi léegi la ñu ubbeeku. Xam nga dafa am salaatu ak salaam boo xam ne ñi gëm Yàlla dañ koy def. Ñi gëm Yàlla dafa am salaatu wa salaam bu ñuy def. Inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi, muy benn salaatu ak salaam bu tàmbali la ci nabiyu bi. Léegi ne yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu. Léegi salaatu ak salaam boo xam ne ku gëm Yàlla moo koy def ci nabiyu bi. Aaya bi ba aaya ja wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Iisaa di génn àddina, yaa ayyuhal lazina aamanu day dox. Waaye bu Iisaa génnee àddina te Iisaa mooy xalifa bi Yàlla bu mujj, dafa am foo xam ne bu ñu fa yeggee juddu du amati. Dafa am foo xam ne bu ñu fa yeggee juddu du amati. Bu ñu demee ba Yàlla yónni benn ngelaw, ngelaw lu teey, mu jaar ci poqataani ñi gëm Yàlla, Yàlla jël ruuxu képp ku gëm Yàlla, yaa ayyuhal lazina aamanu sallu day jeex ci kaw suuf. Parce que ku gëm Yàlla bu fi nekkatul, aaya ji dafay taxaw. Yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallimu. Beneen bi tamit, alamul arwaax, fi xalifa Yàlla baa ngi fi, ruux yi di wàcc di juddu. Suñ demee ba nga xam ne xalifa Yàlla nekkatu fi, ruux du wàccati, ñi fi des dañuy dee rek, dee rek mooy des, waaye ngénte day jeex. Loolu nag kañ la tàmbali ak kañ lay jeex wala kañ lay jeex? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bihi baana sirru kainaati, fa aadamun fa nuuxun fa Ibrahim fal kullu utxifa. Ca yonent bi la sirru boobu nga xam ne mooy sirrul wujud, mooy sirrul kainaat. Bihi, ci yonent bi, baana la feeñee sirrul kainaat. Ku ko njëkk a yenu mu ne fa aadamun ak kan, fa nuuxun fa Ibrahim fal kullu utifa. Ñii ñëpp may nañ la ñu yenu siru bii. Siru bi mooy lan? Al amaana. Fa nuuxun fa Ibrahima fal kullu utifa ak kan? Fa Muusa, mu ngi résumé, fa kan? Fa Isa. Summa hibbi. Kon bihi gën a ak hibbi bii du benn. Summa hibbi Muhammad. Kon Muhammad bii ak Muhammad mële du benn. Summa hibbi Muhammadin bihi, ca Muhammad mële, utxiful xamlal amaanati wal wafa. Ci Muhammad mële lañ leen mayee ñii ak ñeneen ñu dul ñoom ñu enu amaana bi. Kon amaana bi mooy sirul wujud. Amaana boobu nag ma nga bayee ko ci haqiqa al Muhammad, haqiqatu Muhammad laha xalifa. Day ne siru boobu nag xalifa bi moo koy yenu. Kon amaana bi ndaw xaqiqa al muhammadiya la. Wala Baay wax ne raaytu wa qad madal muhayminu zillahu yusalli ala al abdi ala al jahri wa najwa rasulun. Abdu bi kan la? Mu ne rasulun ataana wa huwa sirrun, wa huwa sirrun muqaddasun. Rasul bii nag sirru la, sirrun muqaddasun. Wa arsalahu al mawla Minal gaayatil quswa. Yàlla nga ko yónnee mu bàyyee ko ci àq al muhammadiya. Rasul boobu nag siru la, bokk te rasul bii ñuy màggal. Waaye rasul bii ñuy màggal moom mooy mësharu borom siru ba. Kon suma salaatun wa taslimul ilaahi ala Muhammadin ma bada min sirrihil basharu. Kon fekk nit a ngi juddu rek, xamal ne siru yonentu mu ngi fi, xalifa Yàlla bi ko yenu mu ngi fi. Fekk nit a ngi judd. Moo tax Baay, comme moom mooy xalifa Yàlla ci zamaanam, mu ne fa inni rahmanitullahi inda man yuhib, del benn. Wa naaru li taridil mujaadili, muy ñaar. Loolu maqaama yonent bi la, képp ku ko ut sa maqaama la. Wa inni ruuhul xibbi, man maay ruuxu ki ma bëgg. Ku ne xam na ne ki bëgg Baay am na ruuxu, waaye naka la Baay nekkee ruuxum? Parce que ruux boobu foofu du tudd ruux yi nga xam, waaye mëdët bi koy dundal moom lañ tuddee foofu ruuxu. Wa inni ruuhul xibbi summu siwaa'ihi. Ki nga xam daf maa inkaar, nga xam ne amul mëdët, tooke ba nekk ci biiram, di lekk yaram bi, di ko rey, di ko di feebar, mu nekk feebar ci moom, mooy wa xusruhu, mooy pertam nga, tooke gi man la. Mooy kon dafa yor jamaal, yor jalaal. Yaa ngi dégg? Nasaraan bee fi gën a rëy xaatir. Ah, nasaraan bee fi gën a rëy xaatir te bëri lu muy Dafay muslu seeti volcan.
jeex jeex.
Maanaam jalaalu xalifa Yàlla bi jarul, jarul, jarul lijjanti. Jarul ko de. Dafa am jalaal boo xam ne jaru ko. Lijjantil jamaal gi rek. Bu dul jalaal bi nag day nekk tooke. Nasaraan bee fi gën a rëy xaatir te bëri lu may jeex, waaye dafay muslu seeti volcan. Parce que nasaraan bi xam na lan mooy volcan. Mooy safara bu nekk ci biir doj, mooy volcan. Léegi nag xalifa bi Yàlla bi dafa am jalaal, am jamaal. Boo ko inkaaree jalaal boobu, ku xam dëgg du ko ñeme. Tuuba liman ahabahu wa xaafa. Texe ñeel na ku ko bëgg, ragal ko. Moo tax bàyyi ne fa tawran yu xay yi, léeg-léeg maay dundal. Dégg naa benn waay bu ci def waxtaan, taalibe bàyyi la, alwahabiyuna yi, te ñu teg ko seen groupe di ko méttilu, te man dama d'accord ci liñ koy méttilu, parce que kooku ni mu ko firee baaxul. Parce que Baye waxul ne bu Baye waxee ne léeg-léeg mooy dundal, yaa ngi dégg, bokkut ak may bind. Dundal ak bind du benn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy séddale, Yàllaay joxe. Kon kuy juddu, yonent moo lay séddu juddu, waaye Yàllaa la jox bind. Xam ñaari dañ bokkut. Ne nit ki bu amul mëdët bu ñuy côté wax du comprendre. Maanaam xaalis bii nga yor, maa la ko may, maa la ko may, kon maa la ko sédd, waaye ku la ko jox? Yàlla. Sa wërsëg la. Doom ji juddu, kuy baayam? Diw, waaye ku ko bind? Yàlla. Il faut nit ki xàmmee maraati bi. Soo ne may borom doom ji, bokkut ak ku ko dégg su jàppee ne dangaa wax ne yaa bind doom ji, dafa xamut ñaari maraati bi du benn. Nekk borom doom bokkut ak bind doom ji. Ñaari maraati yi dañ bokk. Léegi nag kon léeg-léeg maay dundale bi, maanaam maay séddale dund. Parce que maa badaa min sirrihil basar, ndax si sirrum bi lépp luy feeñ ci zamaan boobu ci moom lay jaar. Kon mooy dundal. Waaye képp koy dee, malaku mooti war laa jël ci moom, mooy séddale dee ga. Kon fa tawran yu xayi taaratan aynu xaatir. Léeg-léeg mooy dundal, waaye léeg-léeg mooy rey. Léegi nag bu fekkee ne jàngal nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy la Yàlla mooy joxe, may séddale. Yenn ci borom xam-xam yi ñu ñoo firee ko yonent bi mooy séddale alal, parce que ñoom ci niveau primaire bi lañ toll, xamuñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu Yàlla bind ak lu Yàlla bind, wërsëg bu muy jot mu jógee ko ci Yàlla, ak lu mu mën a dox ci Yàlla lay jógee, jaar ci yonent bi, mu soog a ak ci waa ji. Dafa am wasaata. Léegi nit ki bu xamul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa borom xam-xam li mu koy firee mooy yonent bi bu amaan xare alal ci guerre koy séddale, kii mën naa am lu bari, kii am lu tuuti, ñu ne yonent bi day séddale, nii la ko Yàlla digle diggee. Noonu baax na, waaye passé na foofu. Yàlla mooy joxe, yonent mooy séddale.
Yonentu waxee ko nag ci buntab mëdët, man yuridillaahu bi xayran yufaqqihhu fil diin. Ku Yàlla namu ci yow mbaax, daf lay may nga dégg diina. Léegi dégg diina mu ngi bàyyee ko ci mëdët, mu ngi bàyyee ko ci mëdët. Léegi yonentu nag mooy tëbbe nit ñi dégg. Mu tegaat ci beneen at, beneen affaire nag bu garaaw, mooy laa tazaalu taayifa. Li moo jeexa addis bi, laa tazaalu taayifa. Kon mooy Yàlla du dëñ di joxe dégg, waaye du ma dëñ di séddale dëgg dégg. Te benn kuréel du dëñ ci xeet wi ba àddina tukki du taxaw ci dëgg. Te kuréel boobu bàyyi mu ne mooy ñaan xalifa Yàlla bi. Kon addis bi la yonentu wanee programme diine ji ba Iisaa. Laa tazaalu taayifa min ummati zahirina alal xaq laa yadruhum man xaalafahum wa xazalahum xataa yaati amrullah wa hum ala zalik. Dégg nga, wa hum ala zalik. Ci xeet wi kuréel du ci deñ, du xeet wi yëpp, mais kuréel du ci deñ ci jamono bu ne. Bàyyi mu ne ci jamono bu ne laa tazaalu mooy day toftalante rek, kuréel par kuréel, kuréel par kuréel, kuréel par kuréel, ba Iisaa. Kuréel boobu Iisaa moo koy tëj. Moo tax mu waxaat ci beneen hadiis, laa tazaalu taa'ifa min ummati, dégg nga, yuqaatiluuna ala alxaq zaahirina ala man naawaahum xataa yuqaatila axirahum almasiha addajjaala. Yonent bi nee na du dañ ci sama xeet wi benn kuréel boo xam dañuy feeñ ci dëgg, buñ fi jógee beneen ñëw, buñ fi jógee beneen ñëw, buñ fi jógee beneen ñëw. Léegi nag kuréel boobu dañuy xeex ci dëgg, dañuy xeex. Kon dafa am benn waay bu ma laaj démb bu fan yii rek, dama waaw, yow lu tax dooy waxtaan comme waxtaanu diw, ni diw di waxtaanee ak diw ak diw ak diw? Lu tax dooy waxtaanee comme diw, nga xam ne waxtaanam kenn du ci mer, kenn du ci nangam, kenn du ci nangam? Lu tax doo waxtaanee comme diw? Ma ne ko ñaar moo am. Dangaa foog ne waxtaanu diw kenn du ci mer par rapport ak ñi nga xam, muy benn, mais loolu nañ ko denc. Nga ne diw waxtaanam kenn du ci mer. Ma ne ko luñ samp ba pare, buñ ciy waxtaan, masalan diw day waxtaan ci Baay, di waxtaan ci pays bi, bëgg leen Yàlla, tarbiya leen, Baay mooy nangam, Baay mooy nangam, kooku taalibe Baay mënu ci mer. Dégg nga? Parce que liñ bokk gëm nga ñuy leeral, gën a leeralal.
Dëgg la.
Foofu amul mer.
Dëgg la.
Ah, ma ne ko waaye lii ñuy waxtaanee tey, diw moom loolu muy waxtaanee tey, jamono Baay ña ko doon waxtaanee am na ñu leen doon mere.
Wallaahi.
Waaye dañoo dem ba loolu sampu, nga xam ne mer ak ñàkk wer te taxawul, amul mbooloo, am na mbooloo mu ko uyu te samp na ba pare. Loolu tax doo mën a sentir ñiy mer ci waxtaan yooyu. Ma ne ko man nag li may waxtaanee damay samp lu bees.
Dëgg la.
Te lu bees ku koy samp nag, nit ñi faaw ñu mer.
Aw ñu mer.
Ma ne ko exemple, lu génnee yonentu Màkka samp lu bees. Lu génnee Seexu Tijaan, Abu Sanko ñëw Faas, samp lu bees. Lan moo génnee Baay lew na, samp lu bees. Kon nag tey dañuy samp lu bees. Moo tax sama waxtaan bokkut ak ñoom seen waxtaan. Kii moom jihaatul pour samp dara, dafay wax ci li jot a samp, mu koy gën a leeral nit ñi. Man damay samp, il faut nga bàyyi xel ñaari bokkuñ. Léegi nag luy sabab yi mooy nit ki daa jàngul hadis bi, xam ne jamono bu nekk am na kuréel buy xeex. Yow nag yaay seen ndax ci kuréel buy xeex nga bokk wala bokkoo ci. Am na kuréel buy xeex jamono bu nekk pour samp dëgg. Léegi nag ndax yow da ngaa nekk ci xeex wala nekkoo ci xeex? Kon ñan ñi nga xamee ne ñooy samp dëgg, kuréel boobu dañuy samp dëgg. Léegi nag jamono bu nekk dafa am kuy dëgg, am ñooñ dëgg, mooy xutbu zamaan ak groupe am. Léegi nag mooy daayiratu Fadli Ibrahima Diouf ne yal nañu Yàlla boole ci sàppe su kawe sa jëm lii na Yàlla na bu ñu réeroo kaamil. Gis nga de, ñaari mbir la ñaan: sàppe su kawe sa jëm lii na janatu lii na, ak bañ a réeroo kaamilu asri. Léegi nag su Cheikh Ibrahima waxee junjee xalifa bi Yàlla, yow nga ne xalifa bi Yàlla amul, réeroo ak Baay. Ah, réeroo nga ak Baay. Kon su Cheikh Ibrahima, su xalifa Yàlla teewee di dund ngay dund, uyu ji woo ko, réeroo ak kaamil, réeroo nga ak kaamil. Moo tax ñu ne la xalifa Yàlla boo ko topp, donte gëm nga ñi paase du jëriñ. Xam nga lu tax? Parce que ñi paase ñoom Boo gëmul ki fi teew, dañ lay dagg seen bopp. Moo tax bàyyi mu ne ayan naasu xallul hësla waqfu Muhammadan wa illa taraw nii dëhëra jadda baraay. Léegi nag boo ko firee ci zaahir baax na, mooy nit ñi nañ bàyyi caaxaan te xencu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala xencu sunnaay yonent bi. Léegi nag sunnaay yonent bi moo la wax ne xalifa Yàlla day am jamono bu ne. Bu dee foofu nga bëgg ñu teg firi bi foofu, ñu yemale ko foofu, ba tey baax na. Sunnaay yonent bi ci boppam mooy ne xalifa Yàlla day am jamono bu ne. Sunnaay yonent moo la ne yonent bi mu ngi fi jamono bu ne, rasulu minal mawla wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan. Du loolu sunnaa ko wax. Te bàyyi na ne ayaa rabbi Jibril al amina fa sabita ala sunnatil haadi quluba ulaa'i. Dégg nga de, ulaa'i. Bàyyi na yow rabbu Jibril, Jibril mi nga xamee ne al amin moom la Yàlla yónni, wóolu, jox ko wax yu yónni ko ci yonent bi. Fa sabitan, gis nga de, nekk ci dara ñu génnee la ca, mooy loo am ta saxul. Fa sabitan, fa sabbitan, sa nekkoon nga sunna yonent ba mu yàgg rek ñu génnee la ci, salbu la, ñu rekki la ci sunna yonent bi. Fa sabbitan, na nga saxal ala sunnatil haadi quluba. Léegi démb gëmoon nga doon xalifatu sa baay, doonu ndam Tey nga gëmaat ko.
ci diine tey.
Kon démb taxawoon nga ci sunna, xam ne diine yi ajuwul ci affaire famille. Tey nag léegi génn nga sunna, gëmaat leneen. La nga gëm na du nekk ndam ci diine, waaye day nekk ndam ci kër gi nag, parce que dana doxal kër. Moo tax woykat bi mu ne doon xalifatu sa baay doonu ndam, doonu Moustapha ma ca Medina. Loolu mooy xalifa, doonu Moustapha. Moustapha nag kenn moomu ko, te Yàllaay tànn ki ko doon. Lii de nag ak mbindeef bu ko doon maye, billaay kenn du si jot. Fii danaa ci taxaw, xalifa Yàlla du maye, day séddale. Xalifa Yàlla amul kum doon nag ca aadama ba butt di wal, amul benn xalifa Yàlla buy maye, séddale rek la ñuy def. Léeg-léeg nga dégg ñu ne waaw, Cheikh Tidiane ñàkkul fayda bay def bàyyi muy xalifaam. Cheikh Tidiane mayewul xalifa bi. Même yonent bi sallallahu alayhi wasallam mayu ko, may ga day bayee ko ci moom, mawhibatan min ahmada, waaye Yàllaay tànn ñu koy am. Léegi nag su ko defee ngeen Cheikh Tidiane lan la ñàkkee fayda ba bàyyi di ko doon te bàyyi doonu doomam? Fekk affaire bi du affaire yu ñàkk fayda, Yàlla moo koy maye, te Yàlla kenn tënkut ko. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha yaxtasu bi rahmatihi man yasa. Kon da ngay gis ne koo xam ne gëmoon nañu Alxuraan démb, waaye tey dañu commencé weddi Alxuraan benn par benn. Kon doon Moustapha ma ca Medina. Kon léeg-léeg nga gis kuñ woowee xalifa, fekk du xalifa, waaye tur bi am na ko nag. Mu ngi mel ni rek président wu parti, ñu ko woowee président, am na tur bi, waaye est-ce que jiite na réew mi? Bëri na fi lool. Moo tax kon doon xalifa sa baay doonu ndam ci diine ji. Gis nga xalifa, heure boo ko nekkee, da nga fi nga ki nga uutu fa mu tolloon nag gaa yi ci diina, da ngay ñëw continuer ak ñoom istimraar, da ngay yeesalal ba pare ubbiwaat buntu yu bees. Xalifa ci diine ji laa wax. Bu dee xalifa nag ci kër gi nag, lépp luñ doon doxal ci wàllu addinaay xalifa bi, yow da ngay ñëw yokk ko. Kon buñ na xalifa pire, xalifa ci diine ji la. Kon moo tax ñu ne la bu dee xalifa nga ci sa baay, doonu xalifa ci diine ji. Léegi nag Cheikh Ibrahim ndax xalifaam la ci baayam? Bàyyi ne déedéet. Tilkal xilaafatu laa xalfun wurisat bal xalaf jaa an na xilaafa gi muy bay ko ci ahadiya, Allahu ahad, Yàlla mooy joxe, wallaahul mu'ti. Ba àddina tukki nag, bàyyi mu ne amul kenn ku mën a dem ci magasin yi Yàlla yi di tibb di séddale nu la neexee. Yenentu bi gën a mag ci mbindeef yi sax jaamuñ ko, Yàlla lañuy jaamu. Kon ku la gën a bëgg a gëm loo nekk xalifa bi Yàlla mooy maye, ma ngi lay nax. Loolu Alxuraan ak sunna dëggalu te lu Alxuraan ak sunna dëggalu nag wérul. Taraktu fiikum amrayni lan tadilu ma in tamassaktum bihima kitaaballah wa sunnati. Bàyyi nee na, yonent bi nee na bàyyi naa la ñaari mbir, feeg yeneen ci jàpp du ngeen réer, mooy Alxuraan ak sunna. Diw mooy maye, ñu ne la fu ko Alxuraan wax ak sunna, amoo ko, kon ci réer nga ne. Kon doon xalifatu sa baay doonul ndam ci diini ji. Bàyyi na dafa ne ñaar yasiiru bi naa naxwa taqadumi daa iman, daa iman de ca kanam. Léegi su ne affaire fii la yem nag, te bàyyi na ca kanam. Léegi nga taxaw aaxut, ñu ne la taqadum ca kanam, nga dem laaxut. Taxaw laaxut, ñu ne naxwa taqadum, foo jëm?
Jabarut. Taxaw jabarut ñu naan naxwa taqadum, foo jëm? Malakut. Nga ñëw ba ca malakut mooy yarxal ila cheikhi. Ah, léegi ban cheikh la? Nga dégg ñu naan bàyyi muqaddam lay wax, bàyyi benn cheikh la wax fii nii. Ila cheikhi. Waxu ila suyuqi de, ila cheikhi. Te nag li ci gën a yee mooy nit ki daf du xam fi bàyyi taxaw di wax. Bàyyi ci hadaraat lay waxtaanee. Ban muqaddam moo bokk ci hadaraat yi? Kon nga gis ne ñàkk mëdët day tax xel mi dox, xel mi ca ndong la lay ne, ca gannaaw. Du xool ci kanam, mais ca gannaaw lay xool. Xel nag buy xool ci gannaaw day taxaw, mais xel buy xool ci kanam day avancé. Yal na Yàlla musal nag ci xel muy xool ci gannaaw. Maanaam bëtu xel bu nekkee ci ndong, yal nañu ci Yàlla musal. Yal na Yàlla may bëtu xel boo xam ne ca kanam rek. Naxwa taqadumi daa iman. Waaye nag ngay demee ca kanam te gisoo ca kanam? Bàyyi ne wa kullu maqaam xijaab ala ma duna. Maqaam mu ne kiñ ci iir, ki ci nekk mahjub day du ci mën a yegg. Kon nag su ko defee naxwa taqadumi daa iman, ñu ne ko bàyyi ci lan, avancé ci lan? Mu ne bii diinin. Ak lan? Mu ne wa duniyan. Gis nga diina la njëkkee, soog cee teg àddina. Kon sooy ñàkk, ñàkkal àddina, waaye bul ñàkk diina. Soo nangoo ñàkk diina nag pour am àddina, ah, àddina baagab caas la, duy fañ mar, dangay root muy tuuru ngay rëcc gëm leen Sidi Baram. Àddina mbër mu tële la, bitig ak iblis la, ku ko jaay rek le perte. Léegi nag Ibrahima Diouf nee na fekk yéen a ngi ci dun bi, baatab kun du wàcc ci yéen, du dañ di wàcc ci yéen, fekk yéen a ngi ci kaw suuf. Te fekk xalifa Yàlla baa ngi fi, kun di wàcc. Su fi xalifa Yàlla bi nekkul, kun du wàcc. Kon ana xalifa Yàlla bi? Te bàyyi na xalifa Yàlla yi rijaal yee ko yem, muy góor ñi. Ah, kon a anta mina rijaal? Ndax yow ci góor ñi nga bokk? Bu dee ci nga bokk, ana xalifa Yàlla bi? Bu dee gisee ko, bokkoo ci, nangul nga wëri ko. Rubama shahadal amina rijal kulla anin min duni ma ashkal. Kon nag mbir mi su la lantee ba gisoo ko, bàyyi da daf ne rijaal yi dañ koy gis min duni ma, ci la du benn lënt lënt. Kon feek mënoo joxoñ ne waajaa ngi nii rek, problème am na. Léeg-léeg nag nga joxoñ ne waajaa ngi nii, ñu naan waroo ko wax, dangaa wane ne ci rijaal yi nga bokk. Su ma ne Cheikhul Xayri mooy xalifa bi Yàlla, mooy wan naa ne ci rijaal yi laa bokk. Min duni ma askal. Min duni ma askal. Min duni ma askal. Loolu laa la wax rek, du problème. Moom la. Du problème. Moom la de. Mënoo musu ko waane mukk ba du nekk moom, moom la. Vérifier nag, nga lijjanti, nga laaj, bu la neex, moom la. Wa man saa fal yumin, wa man saa fal yakfur. Bu la neexee nga gëm, bu la naqadee nga weddi. Waaye laxoon ñaxoon, laxoon ñaxoon, laxoon. Ibrahima Diouf dana bàyyi sa mbubbam palmaan bi nga wàccee moo gën a man laxoon ñaxoon. Gis nga ña dëggaloon Yàlla ci ësal, dañ ko dëggal fii. Ña dëggaloon yonent ci ësal, dañ ko dëggal fii. Ña dëggaloon Cheikh Tidiane ci ësal, dañ ko dëggal fii. Ña dëggaloon Cheikh Ibrahim ci ësal, dañ ko dëggal fii. Ña dëggaloon Cheikh ci ësal, dañ ko dëggal fii. Kon laxoon, laxoon ñaxoon de. Kon il faut que ñu bàyyi xel waxi Ibrahima Diouf, nga xam ne Baye moo ñu ko dimbalee. Ñun ñi nga xamee dañoo dégg olof, pour mu gën ñoo yombalal. Dafa accompagner Baye ci maqaamam yi. Jàngale démb, jàngale tey, jàngale suba. Jàngale démb, jàngale tey, jàngale suba. Dama dégg benn waaye di waxtaan ci Baye ak international am, di wane naar yi ñëw Awsa ak ñeneen ak ñeneen. Mu tudd fàq na laal sànni biir gànnaar, baa mu wekki Fuuta, sir min ka mangu pont Sodaan, mu ne siru baa mu garde so Saalum. Ci kan? Ci kan? Parce que siru bi ci nit lay ne. Kon yàq na woy bi, tuddee ko siru baa mu garde Saalum, te woy bi min ka maa mu poose Sodaan, donte ñaar yëpp benn lañ. Siru baa mu poose Sodaan, min ka maa mu poose Sodaan, moom mu def siru baa mu garde Saalum au lieu que Sodaan. Mu ne mu garde Sodaan mooy mu ngi Afrique ba léegi. Soo ne nag mu ngi Saalum, ñu laaj la ci kan. Léegi nag li ci gën a yéeme, mu ngi bëgg a wax naar yi ñëw ci Baye ak waa Fuuta ak ñeneen ak ñeneen, te xamu ne bayti bi Ibou Diouf mu ngi wéy bu Baye génnee àddina. Boo fekkee naar yi ñëw ba pare. Asam juma biti ba ca fekkoon mu ngay daanu. Ku dem Londres. Kon xam nga ne dagg benn wéy pour loo ci bëgg a wax baax na. Waaye jamono bii dafa nekk jamono boo xam ne Lu waay yàq rek ñu defar ko ñun. Waaw, yuharrifuna al kalima an mawaadi. Xam nga ne boo tàmbaloon wuy wi ca kaw, doo ko dugal fii. Kon nag beneen porte ngay ubbi. Te wax dëgg fa Yàlla, conférence yi nag bi ci gën a nekk actualité actuellement mooy xalifa Yàlla ak doonu Baay. Bu fekkee dawuñu rek débat bi, loolu mooy actualité. Nañu waxante dëgg nag. Ku ñuy conférence loo, wax dëgg fa Yàlla nag, ba Baay génnaat ne ba tey taalibe Baay nga werante ci xalifa Yàlla. Xanaa kay nag war nañ ci mën a def benn conférence. Xanaa ñu xàllu muskila bi. Comme Baay mooy solution te Baay solutionné na ko ci téere mi. Xanaa kay war nañ génne solution boobu.
Sonn nañ de.
Kon su ko defee taalibe Baay nee nañ sonn nañ, taalibe Baay nee nañ sonn nañ, gars yi conférenciers yi, taalibe Baay nee nañ sonn nañ. Na ngeen leeral xalifa bi Yàlla, indi ci Alxuraan ak sunna ci ba waxu Baay. Taalibe Baay nee nañ sonn te actualité, wax dëgg fa Yàlla. Gis nga xalifa Yàlla mooy actualité. Actualité mooy xalifa Yàlla. Gis nga yonent bi ba dina tukki day ne actualité. Cheikhu Tidiane ba dina tukki day ne actualité. Baay Ñas ba dina tukki day ne actualité. Parce que actualité yi dafa actualité buy xew xew yi. Mais dafa am actualité dañuy xew te duñ xew yi mukk. Am nañ tàmbali xew, mais amuñ nihaaya ci xew yi. Baay Ñas ci ñooñu la bokk, Cheikhul Xayri ci ñun la bokk. Ibrahima Diouf ne warlu naa ne dootuma xaatir. Warlu naa ne man duma xaatir. Warlu naa ne dootuma xaatir lenn lu dul Baay. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que ndëlum la. Gis nga actualité bu taxawee boo xam ne du jeex, war nga cee connecté wu. Dootoo xaatiratu lu dul moom, lu dul mu branché la beneen actualité ca kanam. Moo tax Ibou Diouf Baay branché ko xalaat actualité Baay bi, Baay branché ko leneen, mu ne bul ñuy di ñes waxal ñu sama kan. Xalilu yàgg nga wàcc di rappel, Baay ko ko branché. Dégg nga, fàq na laa sànni, mu ngi koy branché beneen actualité. Kon Baay ndëlum la, ndëlum nag ci olof mooy actualité bu du jeex. Actualité boo xam ndëlum la, kaw la jëm, mooy actualité boo xam ne du jeex mukk, mooy actualité. Mu ne actualité waaye kaw la jëm. Loo xam ne nag boo ko xamee war cee xaatir, waratoo ko bàyyee xaatir, mooy actualité bu du jeex. Kon man dootuma xaatir, man duma xaatir leneen lu dul Baay, ndëlum la, kaw la jëm, ajaban. Kon su ko defee doo xaatir leneen lu dul yonent ci ëtt yonent, doo xaatir leneen lu dul Cheikh Tidiane ci ëtt Cheikh Tidiane, doo xaatir leneen lu dul Baay ci ëtt Baay, doo xaatir leneen lu dul Cheikh. Moo tax nga dégg Baay wax ne wa ana sadiqul hubbi laa ara xayra Tidiane. Man de ku dëggu ci mbëggee laa, du ma gis ku du Cheikh Tidiane. Question bi mooy kon xanaa Baay gisoo yonent? Kon jubluwu ci loolu. Mooy du ma gis ku du Cheikhu Tidiane ci Cheikh Tidiane ci wilaya. Du ma gis ku du yonent bi ci nubuwa. Du ma gis ku du Baay ci xilaafa. Du ma gis ku du Cheikh, foofu dama koy nëbbu parce que maqaam mi gars yi xamuñ nu mu tudd. Naa bàyyi ma nëbbaale ko ba may ñëw ci leeral ko. Am na maqaam mu ne gannaaw xilaaf, mais gars yi xamuñ ko. Kon naa ko nëbbaale ko. Moo tax da nga mën a sañ wax ne fa wallaahi maa fi qalbi hazun li xayri fa xayri rasulillah. Gis nga de, lay seen taalama ku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoo cër sama xol. Da nga ko wax ci yonent ba pare dem ci Seexu Tijaan, fa wallaahi maa fi qalbi hazun li xayri falaa manzarun. Waaw, xanaa waxoon ne sa cër, sa xol kenn amul cër ku du Seex Tijaan. Ñëwaat fi ne sa sër kenn amul cër ku du yonent. Kon xanaa ñaata xol nga am? Ba mel ne xol yaa ngi gën a bëri de. Ah, xol yaa ngi gën a bëri. Kon il faut que borom mëdët mooy mën a génne yi taalibe yi buntu yeewu. Yoo am na yoo xam ne sa muqaddam mënu ko génnee. Muqaddam jàmm rek moo la ci mën a dimbale. Waaye sa muqaddam moom mënu koo dimbale. Waaye nag il faut que nga seetaan muqaddamu jàmbur bu ànd ak xalifaab Yàlla mu ubbil la bunt.
Yarxal.
Yarxal ila cheikhi alamini maqaama. Sa muqaddam sax da ngay seetaan gindeeku soog cee gindeeku. Yéen ñaar yéen a ci yem ci vidéo bi. Da ngay seetaan gindeeku, mu seetaan gindeeku.
Tëjul liir. Tëjul liir.
Kon nag ku la wax ne bul seetaan internet bi, ne ko yow buggoo ma, buggaloo ma lu baax. Comme mënoo maa leeral mbiri, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma tëbboo, ma tëbboo feneen, donte sax damay bëgg a toog ci yow, yow laa faa. Même boo ma mënta xamal, yow laa faa. Bàyyi ne nit bu soxla ci Yàlla dara, seetal koo faa nga topp. Ñun na duñ topp mukk lu ki ñu yonent wax, jëlee ci sikk dem ci yaqiin. Te kenn mënu laa jëlee lu mu indee xam-xam bu tegu wér. Te lii nag wax dëgg fee la, ki ñu ko jox mooy yonent bi, ki ñu ko jox mooy Cheikh Tidiane, ki ñu ko jox mooy Cheikh Ibrahim, ki ñu ko jox mooy Cheikhul Xayri. Ñun xoolal ni ñu Cheikh branché ci Baye. Xool ko lii, soo ñu yéene ñu bàyyi ko fu ñu jëm, ana fañ jëm? Wax ma fan lañ jëm, wax ma fan kan moo fi mel ni Cheikh.
Kan la? Kan la? Kan lañ mën a joxañ ne ci faydu bii ni Cheikh def mu ngi koy def? Kan la? Boo xamee waxal. Bàyyi sooy bàyyi loo nekk dara danañ ko jàppal nangam. Jàppal nangam. Kon su ko defee bàyyil sànnil xaalis bi nga yor te nekk te yor loxo ne loxo neen. Nit ki dafa xiif, il faut mu jënd lekk. Bàyyi ko mu jënd lekk. Kon su ko defee mu ngi noonu. Ibou Diouf ne bul ñuy di ñës waxal ñu sama kan Xalilu Rahmaan yàgg nga wàcc di rappel. Mbaal ak yeneen gam daan mbaale day yóbbu aljana. Seydi Barham jël na mbaal ga mbaali soo daan ku ko jox yonent bi ko jox. Yonent bi ko jox na moo koy jox keneen. Te Baye wax na ne arju wa amanu tafrijal kurubi li ahli diini xiinan bila kaddin wala nasabin hidayatan wa ginan wa nayla afiya usdi lahum xalafan an Mustafa arab. Gis nga de, Baye nee na danañ yooru xalifa boo xam ne day uutu yonent bi. Du bàyyi ñu ko dig, danañu yooral usdi lahum xalafan. Kon doon xalifatu sa bàyyi doon dem ci diine ji, doon Moustapha ma ca Medina. Bàyyi mu ne danaa leen yenul xalifa boo xam ne Moustapha lay doon. Bàyyi ko wax ci aqis arju wa amanu tafrijal kurubi li ahli diini hiinan bila kaddin wala nasabin. Li may yaakaar di ko mébét mooy yëre la njàqale yi waa diine bi bila kaddin wala nasabin. Parce que pour lu sax bila kaddin wala nasabin, ndax moom mooy xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla day gindi bila kaddin wala nasabin. Wal tahdina wahdi bina wa najjina wa raqina wa ahlana wa sahbana. Demeet ba mu jeex bila kaddin wala nasabin. Ban njàqare mu ne hidayatan jub, ku jubut bëgg a jub, wa xinaan ak koom-koom xina daaray ni. Waaw, xina daaray ni ko ànd ak xalifa Yàlla am ko saadatu daaray ni addina alaxira, ko ànd ak xalifa Yàlla am ko. Dégg nga, hidayatan wa xinan wa nayla aafiya, ñu am aafiya. Luy aafiya? Ñun ñëpp bu ñu wës fe dañ jàng ñaan aafiya, allahumma inna nasaluka afwa wala aafiyata. Taxawul foofu, luy aafiya? Bàyyi mu ne te lii may wax bàyyi wax ko Seexu Tijaan wax ko Jawaahiru Maani bàyyi waxal. Bàyyi mu ne aafiya buñ koy firi ñun ci saa yi danga mooy bañ a am jafe-jafe, bañ a ñàkk xaalis, bañ a accident, bañ a dëggu kaso, xel mi dal rek, doo am benn problème. Bàyyi mu ne loolu du aafiya. Te Seexu Tijaan wax na Jawaahiru Maani loolu du aafiya. Bàyyi indiwaat ko mu ne yeneen yëpp ñaan nañ aafiya te am nañ jafe-jafe. Yonent Yàlla Muhammad gis nga Zakariya Yaxya dañ leen rey, yonent yi ci yoon lañ dund ba dee. Bàyyi ne Aboubacar ñaan na aafiya te jaan ja ko màttoon daanaka moo ko rey. Omar ibn Xataab ñaan na aafiya, dañ ko fekk muy julli jam ko paaka mu dee. Aliyu ñaan na aafiya, Ousmane ñaan na aafiya te ñoom ñëpp dañ leen rey. Bàyyi mu ne aafiya du loolu. Aafiya mooy gërëm dogalu Yàlla, aridaaw bil qadar. Kon bàyyi mu ne kon waa diine bi damay def si ñoom ñu gërëm dogalu Yàlla. Kon yow léegi est-ce que bàyyi def na ci yow aafiya? Dogalu Yàlla bi teew tey est-ce que nangu nga ko? Bàyyi ne falaarif man taraka muraadatu li muraadil xaq. Te kat soo gëmu dogalu Yàlla, imaan bi nga amoon ci lislaam day manqué. Parce que imaan ci lislaam mooy gëm Yàlla, gëm bés penc, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yenentu yi, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Xalifa Yàlla bi taxaw fu mu nekk neexul la, gëmal rek nga boole ko ci dogal yi naqadi yi nga gëm. Parce que Yàlla fa muy denc ay mbóotam mbindeef du ko foog fañ ko foog. Kon léegi soo nangu dogal bi, est-ce que kon si imaan bi ñu la doon wax ci islam léegi man manqué wul gëm dogal bu naqadi? Ah, kon su ko defee lan mooy tax doo gëm dogal bi? Parce que malaanam rëy nga sàngoo, te malaanam rëy mbindeef mu ko sàngoo yërëm naa suru, parce que ruu dootu jotati tëbbu, même bu ko daan jot dootu ko jot. Moo tax bàyyi ne ku weddi kaamil asir foofu maqtuu. Gis nga kii bu ñu ne dog mooy ku jokk woon, ñoo dog foofu maqtu anillah mooy ku jokk woon, du dëgg. Kon foofu maqtu anillah. Bàyyi ne su boobaa nag lii mooy aafiya wan nay la aafiya. Kon ku nekk si ñun na seet boppam ndax am na aafiya, am na aafiya. Su fekkee gërëm na li Yàlla bëgg, te li Yàlla bëgg mooy kim tànn, kooku la Yàlla bëgg. Dégg nga, xarubal habibu, kooku mooy habibullah. Fa anta habibullah bi ka fay kër bu xalq turan wa xusru wa xayru kalam yulfu ladayhi. Bàyyi kenn nit rek la joxoñ ci fayda bi ne ko bi ka fay kër bu xalq, nga bëgg ko def juróomi nit wala fukki nit, bi ka fay ka kenn nit. Xanaa jàngoo loolu? Jaaltuka muy kenn ba tey, Yaa xayral anaami safira wa kulla zamanin qad araaka mujira. Bu la jaaxal tuka bi jaaxal. Jaaxal tuka bi mooy sédd gi, du maye gi. Bu doon maye ay doom, ay doom la ñuy may, ku nekk sa doom ngay may, waaye sédd. Yàlla mooy jaaxal tuka ci buntab joxe, bàyyi ne jaaxal tuka ci buntab séddale. Yaa xayral anaami safira, bu la xayru bi ana, xam nga am na koo xam ne boo ne xayral anaam mu ne bàyyi yonentu ba sa Màkk lay wax. Waaye sëñ bi, demal nga wuti xam Yàlla, demal nga wuti sëriñ. Bàyyi waxu Seexu Tijaan, xayru xalqilaa, xayru xalqilaa, yonentu ba sa Màkk lañ ko daan wax. Du tax moo ko Seexu Tijaan? Parce que jamono bu ne xalifa Yàlla mbindee fi fi ne yaa leen gën. Lii rek mooy xayru xalqilaa. Mbindee fi fi ne yaa xayru xalqilaa sa zaman. Kon nag su ko defee yaa xayral anaami, nga naan xayral anaami mel ne am. Dafa métti trop. Dafa métti réer gi. Dégg nga, ngelemaan lee foor. Li mu ñu wax ngelemaan lee foor. Yaa ngi garde xal ci biir bopp. Xal bu mu nekkee ci biir bopp te lakkul bopp ga rek dañ ko garde. Xalifa Yàlla moo ne téere sa seytaane ba nga mucc. Yal na Yàlla musal ci loolu. Yaay ki garde xal ci biir bopp. Xal bu nekkee ci biir bopp, xam ngeen bopp? Ah, waa Dakar yi mën nañ bañ a xam bopp. Mooy ñax yi nooy yi ne ci àll bi bu nawet bi jeexee. Nga xam ne bu koy xal la rek wala alme rek mu tàkk. Xal bu nee ci biir ñax yooyu te tàkkul, dafa am ku ko téye. Yaa ngi dégg? Kiiraay bi ne ci xolab jaam bi ba tax alagut jaam bi, xalifa Yàlla moo koy téye. Su ko defee di la roose ay mëdët. Kiiraay bi ban lay lakk. Kon ngelemaan lee foor. Waaye yaay ki garde xal ci biir bopp. Kooku nag moo tax bàyyi mu ne, moom bàyyi mi xam, mu ne fa qultu laa ilaaha Muhammad arsul ilaa fa faada mini sirru fala aadi yaqsudi maarafa law asamat. Lu mu ca teg, xam nga maarafa law asamat la ca teg. Kenn du ma jublu te xamoo Yàlla. Mu ne sawaun kibaarun wa siqaar. Léegi nag soo ne kenn du ma jublu nga ne mooy bàyyi mii. Kon yow benn bàyyi rek nga xam, moo tax bu ñu ne bàyyi rek sa xel dem ci kii. Bàyyi mii nag boo fa demee Cheikh Tidiane nga fay fekk. Fa tabada qutbu farid araw laabisan suurati. Dégg nga, boo fa demee Cheikh Tidiane nga fay fekk. Léegi nag Cheikh Tidiane moom nga fay fekk, moo feeñalee fatu ci bàyyi. Jëlul fetal, jëlul jaase, ba tey kobar génnul poos. Njuural fannaaw la fi jóor. Dégg naa benn waay bu wax ne njuural sàmmaaw la. Waaye bul fàtte ne as-samaaw, dégg nga, alif ga ak lam ga defuñ fa àll. Du mën a am àll. Te ba iw jona njuural. Njuural. Xam nga mbir mi moom kenn mënu ci dara. Ax foofu li baax yi nuru woo mi sam sa zawali. Ibi dana njuural. Te bu dee sàmma daa njuura samaaw njuura. Ibi dana njuural fanaaw. Xàmmewoo yow, yow jàng nga ba pare xàmmewoo samsiya, alifu samsiya ak xamara. Ah, lii dafa ñaaw nag. Ngelamaan lee foor, ngelamaan lee foor. Ngelamaan li moo foor. Dégg nga, su ko defee maa mag ñi wax nañu yow, yan mag a wax yow. Mag mi kay mooy Ibou Diouf ak Baye ak Cheikhou Tidiane. Ah, mag mi mooy loolu. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di ndokkeel jaam Yàlla yi. Kon su ko defee, kon jamono bu nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi fi ak beneen mbub mu bees. Su ko defee enu sirom. Moom la ñuy wax ne baraay bi sàngo. Moom la bàyyi woy, mooy tasatara fil albaasi. Tasatara. Albaasi mooy palmaan yi. Lan mooy nëbbu ci biir albaasi? Mooy baraay bi. Day simi mbubu, solaat beneen mbubu, simi mbubu, solaat beneen mbubu, simi mbubu, solaat. Jamono bu ne ak mbubu mu bees. Ku la réeree, gis nga de. Ku ko réeree rek lab ci way. Kon wa inni ruul hibbi summa siwaahu wa naaru li taridil mujaadili. Kon bayti yooyu maqaamam xutbu la. Bayti yooyu maqaamam xutbu la. Xutbu zamaan bu nekk yaa moom bayti fa inni rahmaniyatullah. Moo tax Cheikhu Tidiane bi Abul Abbas Almarsi waxee ne su ma toogee xippi xippi te gisuma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ma lim sama bopp si jullit ñi. Mu ne lii mooy maqaama xutbu zamaan, du Abdul Qadir maqaama Marsi yu kese la, waaye xutbu zamaan bu nekk sa jamono nii nga mel. Xam nga waxi jàmm la ne du maqaamaam, maqaama xutbu zamaan yëpp la. Nii maa nga si jawaari maa ni jàng nga demal liir. Wala soo ma wooyee ma photo la ko envoyé la ko. Bu la ci gën a yomb rek defal loolu. Kon ñun li ñuy wax dañ ko teg ci ay xam-xam, ci ay base. Géej gi ñu xuusee du jeex. Bés bu nekk mën nañ laa indi lu bees. Kon doon xalifa sa baay doonu ndam ci diine ji. Luy ndam? Doon Moustapha ma ca Medina, loolu mooy xalifa. Lii de ak mbindeef bu ko doon wax, billaay kenn du si jot.
Waaye Yàlla mooy ki ko am, bàyyi la ràngal yooyee grade. Kon rutba boobu mu xam ne mooy rutbatul ulya ca jamono bàyyi, bàyyi la ko Yàlla jox. Jamono bu nekk nag dina am ku ko Yàlla jox, waaye bàyyi la ko Yàlla jox ci jamono boobu. Te Yàllaa ku ko jox nag, nee na jaa anna minal ahadiya. Su ko baayam joxoon wala maamam wala keneen ak keneen, su boobaa, wala Cheikh Tidiane baayam jox ko wala maamam wala nangam, su boobaa Cheikh Tidiane dana ko mën a jox ay doomam, dana mën a daw ci doom. Boo seetee ci àll bi sax, léeg-léeg nga yor ku yor asraar boo xam ne adduna bi yëpp dañuy ñëw di ko ut ci moom. Nga ñëw ne ko secret laa soxla, mu ne lii secret kër gi la, parce que moo ko moom, mbootu kër gi la. Yaa ngi dégg? Parce que bu la ko joxee yow, nit ñi dara rang ci secret bi, te moom ay doomam la ko yéene. Xam ngeen lii du Yàlla. Ah, moo tax il faut que nga xam, ñu xàmmee li nga war a bëggal sa bopp bëggal ko sa morom, ak li nga war a bëggal sa bopp te doo ko bëggal sa morom. Sa jabar ji, koo ko bëggal? Sa bopp. Est-ce que sañ koo bëggal sa morom? Ah, saa yow tamit ne kenn si yéen duggam lu dul la mu bëggal boppam da ko bëggal moromam. Mbir yi tamis la. Ñun Seex lañu ànd ak borom tamis. Waaye nag soo déggee ñu naan la nga bëggal sa bopp bëggal na ko sa morom, nga ne sama jabar danaa fanaanam tey, kon bëggal naa ko diw duggal. Ah, su boobaa kër gi am problème de. Kon wax bi dafa am lu muy firi. Yaa ngi dégg? Dégg tëll rek ne matt ga damu na baaxul. Il faut que ñu xàmmee bu puna toñee ban nan lay defee tëll, ak bu matt dammee nan lay defee tëll, ak leneen leneen bu ne tëll rek lan lay demee. Mbir yi tamis la, mbir yi tamis la. Kon su ko defee yonentu baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu génnaat ci beneen point ci xam-xam. Allahumma inni nasaluka, inna nasaluka bi jaayil mamduhi indaka wal maadiya an tuazima hasana, an tuazima min zalika nuur. Ñu taxaw foofu. Maanaam leer gële bàyyi da ci am cër, keneen am ci cër, keneen am ci cër, keneen am ci cër. Kon an tuazima hasana, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan di tawasulu ci darajaay. Allahumma inna nasaluka bi jaayil mamduuxi, ci darajaay ki ñuy tagg, indaka fa yow, darajaam ca yow. Wal maadi luy firi?
Ak ki nga xam ne mooy tagg.
Ak kiy tagg. Indaka fa yow. An tuazima nga màggal xasana suñ cër, min zalika nuuri, suñ cër ca leer googu. Kon leer gi bàyyi da ci am cër, Cheikh Tidiane am ci cër, yonent bi am ci cër, keneen am ci cër. Kon su ko defee ñu ubbiwaat buntu résumé dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na nit ñi ak yonentu, nit ñi ak yonentu bi, alaaqa relation nit ñi ak yonentu. Ñu tëjee ko foofu rek pour résumé. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi dafa jàngale, daanaka boo seetee dafay jàngale ñetti yonentu: yonentu Yàlla Muhammad, ak yonentu bi nga xam ne siru la buy dox, sara siru, ak xaqiqa al muhammadiya. Léegi nag ban yonentu la ñuy màggal actuellement? Mooy yonentu bi ba ca màgg. Léegi yonentu bi sallallahu alayhi wasallam di woor altine, ñu ne ko lu tax ngay woor? Mu ne ci laa judd. Waaye léegi nañ taxaw foofu. Lu tax yonentu di màggal juddoom? Lu tax Aboubacar léegi sañut or pour màggal juddoom? Lu tax Omar sañu or pour màggal juddoom? Lu tax léegi ñu bëgg a ëlbatiku or màggal juddu yonentu? Xanaa yonentu du nit comme ñun? Ah, yéen maanaa basarun mislukum, waaye yuuhaa ilayya lay capturer wax yu ba daa ne ca moom te newul ci ñun, mooy sirru bi. Léegi nag xam nga baat yi ñuy wax, ñi nga xamee ne du ñaay sufiyank, bu ñu ko déggee danaan ñii ay baat yu bees amutoon nangam. Yow kay xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na mbóot mu nekk ci moom bu attan capturer wax yu te amoo ko yow. Loolu kay buñ ne la mbóot la kay, xanaa kay war ngaa nangu mbóot la, secret la. Ah, kon yonent bi dafa am luy capturer wax yu, yow nag amoo ko. Comme nag yonent bi moo juddu, jëmm ji juddu di capturer wax yu, jëmm jooju nag wax dëgg fa Yàlla bu ko neexee màggal boppam, parce que wax sirru bi ne ci moom moo tax juddoom daa ute ak yeneen juddu yi. Ci laa juddu, ci lañ wàccee ci man alquran, parce que lu tax sirru bi. Ci lañ ma yónni, parce que lu tax sirru bi.
Demet yim ci am yëpp ci la gàddaay, ku gàddaay borom sëru bi. Ci la taxawal Medina ak diine ji, kan la? Borom sëru bi. Ci la génn àddina muy dëju mbindeef yëpp, kan la? Muy borom sëru bi. Kon ci laa juddu, ci laa dee. Waaye nag lan moo tax muy màggal juddoom te ñeneen ñi am di juddu comme ñëpp, te du sunnaay ñeneen ñi màggal ñi seen juddu? Parce que ki si juddu daa am lu rax ci moom lu raxul ci keneen. Kon Muhammadun basharun wa laysa kal bashar. Sirru haqiqi. Léegi nag da ngay dégg ay gars yu campagne naa yonent bi nee na man nit laa comme yéen, kon yonent bi nit la comme ñun. Yaa dof. Léegi nit la comme ñun, pourquoi mu lay njëkk a dekki? Nit la comme ñun, pourquoi àllaaxira bu nit ñi tiitee du tiit? Nit la comme ñun, pourquoi ñu koy njëkk a ubbil buntu àjjana? Xam nga am na yoo xam ne moo tax sufiyanke yi dégg yonent ne nit la waaye du comme nit ñi. Waaye yonent bu ne ana basarun mislukum, loolu luy firi mooy jëmmi nit gi ma yor mooy jëmmi nit gi ngeen yor. Yaa ngi dégg? Waaye yuuhaa ilayya koy mooy walaysa kal basar. Yaa ngi dégg? Kon damaa niroog yéen ci jëmu, kon nit laa comme yéen foofu. Waaye nag du ma nit de. Moo duggee feneen du ma nit. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la comme yow. Xam nga yonent bu génnee àddina boo ko nuyoo Yàlla delloo ruuxam mu fay la. Est-ce que yow boo génnee àddina buñ la nuyoo Yàlla dana delloo sa ruux? Kon nit la comme yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sama jëmm ji ak seen jëmm bokk, ndax damay fanaan ci Yàlla mu may layal di ma nandal. Est-ce que yow mën nga loolu? Te loolu yonent ko wax ci hadiis. Kon est-ce que nit la comme yow? Yonent bi nga xam ne ku génn àddina day indi yonent bi ne la loo xam ci kii, est-ce que kooku nit la comme yow? Yonent bi nga xam ne Yàlla daa sasal képp ku gëm Yàlla muy julli ci moom, est-ce que nit la comme yow? Bu dee sariya bi rek leen tàqale kay, lii yëpp lu ko ci Yàlla boolee. Kon am na loo xam ne ñàkk ànd ak xalifa Yàlla koy waral. Ñàkk ànd ak xalifa Yàlla, ñàkk nekk suufiyanke moo koy sabab. Parce que la ngay weddi loo xam ne yow ay yaa ngi koy romb, bala may dee na ñaan seet nañ ko ci Alxuraan ba sonn gisuñ ko, noo koy gisee? Da nga am bët yoo seetee, da am bët yoo xoolee. Ah, yow ngay sëlmaxa amoo mëdët, soo vérifié ci Alxuraan doo gis.
Doo gis de.
Nit dana am bët bu xoolee du gis parce que dafa am cataracte.
Wallaahi.
Li muy gis lu ko am cataracte gisam du leer. Yow sa gis daa leer, nga vérifié naa gàmmu ci ay Alxuraan ci Baqara ba Naas. Yow dañ laa vérifié loo, da ngaa egg fooy vérifié.
Ba dee ma ramat.
Ah, koo xam ne luñ la waxul doo ko xam, buñ junjee doo xam.
Wallaahi.
Te dafa am ñoo xam ne luñ leen waxul dooñ ko xam. Kon su boobaa daa deetu doon xam dara. Kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu. Léegi na bàyyi jàngale ñaari yonentu ba ñett. Samsul maali wa balha shamsa muxribatan wa Taaha. Gis nga de, ñu bàyyi xel Taaha. Fii Taaha la indi. Yaa ngi dégg? Léegi boo nee yonentu ba ca Màkk, bàyyi mu ne wa Taaha laysa lahu xarbun, du so. Nga dem ci yonentu ba sa Màkk, mooy ne ba mu juddoo la fenk, ba mu dee mu ne sona. Kon yonentu bi juddu fenk so bokk te yonentu bu fenk te du so.
Dëgg la.
Afala samsu dina ismata. Xanaa kon léegi juddu gaa ngi nii, dee gaa ngi nii. Léegi nag ñu ñëpp ñu ngi màggal juddu yonentu bi salaay salaam, waaye dafa am ñoo xam ne ba yonentu dee la leen réer, ba yonentu dee lañ ko gëj a gis. Ñu ngi màggal nag juddu bi. Afala samsu dina ismata. Dégg nga? Léegi nag bàyyi indiwaat beneen xeetu xam-xam bu bokkut ak booy fekk ci téere yi. Moo tax bàyyi dafa dégg yonentu. Mooy bàyyi ñi tagg yonentu buñ dee dañ naan affaire bi jaral dugg ci Aboubacar. Bàyyi ñëw ba ci yonentu dee rom nañ ko, mu ne walaw fi xabrin xayaatun, yonentu baa ngi dund ci xabra ba fa Taaha xayru faani. Gis nga Taaha la indiwaat, fa zaaka misu intiqaal, loolu mooy day tuxu. Kon loolu ban tàggati yonentu moo ko wax? Yonentu mu ngi dund ci xabrom, nga ne bàyyi xabru bee de ku ko nuyu Yàlla delloo ruuxam mu fay la. Bàyyi na déedéet, waxuma xabru boobu de. Yonentu du jeex, dafay tux. Kon dafay tuxu ci suura dem ci suura, dafay suura ci palmaan dem ci palmaan. Lii nag fa zaaka mislu intiqaal, lii mooy misaali tux. Léegi foo nekkoon parcelle ba mu yàgg nga tuxu Patte d'Oie, ku dem parcelle dina la fekk. Kon dee nga foofu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaye yaa ngi dund sa xabru ba ca Patte d'Oie. Lii nag mooy misaalu tuxu. Yaa ngi dégg? Ah, moo tax su doorul axraar xubuurul asaar. Dégg nga? Kon nit day nekk xabru. Loolu nag lu bees la loo xam ne nit ñu bëri xamuñ ko. Moo tax bàyyi bi muy maanaam naa ne ko yaa rawdatan zaara rawda cheikh yaa ajaba min rawdatin is yazuru rawda lil himami.
Yow rawdu bi ziyaara rawdu Cheikhu Tijaan, waaye dafa rawdu sirri la, rawdu asraar la, ziyaara rawdu Cheikhu Tijaan, rawdu yaram ba. Kon su ko defee nit day nekk xabru. Léegi su bàyyi ne bi xabri wu ñux ci Abdul mulku laa yaraa, nga dem ci xabru bi di laajte question, du tontu de. Da ngay dem ci xabru jëmm ji, li la gën a mën yëpp mu leeral la ko. Waaw, bi xabri wa yuxtil abda mal kullu xayaara. Ngeen mande yëpp nga dem ci moom mu defal la tamis mu leer benn par leer. Kon su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi jàngal na ñaari ñetti taaxa. Yow na buñ ne taaxa rek sa xel dem màkk. Vraiment, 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 dëgg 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 dëgg, lii métti na. Ngeen a man les fort, ngeen a man les fort, dafa yéeme trop. Te nag ku koy wax ku jàpp ne naan na ba màndi la nag. Waaw, ku ko jàpp ne naan na ba màndi seen yonentu rek sa xel dem màkk. Te bàyyi jàngale yeneen ñaari yonentu yoo xam ne du bokkut ak kane màkk. Kon su ko defee fa taa xayru fani fa zaaka mis intiqal. Léegi kooku di toxu nag, koo la góor Yàlla di gis. Yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rubama shahadal amina rijalun kulla aani min duni ma iskalin. Léegi nag su ko defee yaa ñu woyoon waaye doo ñu réer, ngëlam ta sànku laakum dal. Lu woykat bi wax, yaa ñu woyoon, yaa ñu réeroon atam yes kurma. Léegi am na ñoo xam ne ba mu jógee Màkk lañ ko gëj gis. Am na ñu ko topp di ko topp di ko topp ba Faas mu réer. Am na ñu ko topp di ko topp di ko topp ba Medina bii mu jógee fi rek dem, gars yi kenn gisatu ko. Ibrahima Diouf ne dem bi uteeg del si bay jaaxal foo dee soda mool bu mag bi tàmm ngay mbaal. Buy dem mbum mi mu génnee, buy ñëwaat mbum mi muy ñëwee du nekk benn. Buy dem mbum mi siru bi buy dem mbum mi mu génnee, mbum mu muy ñëwaatee di oote du nekk benn. Kon dem bi uuteeg del si bee jaaxal foo dee sodaan mool bu mag bi tàmm ngay mbaal. Fii ngay xamee ne kon du jëmmi bàyyi ji lay wax, siru bi lay wax. Ak jëmmi bàyyi mosu fee ne, waaye siru bi lay wax ne ko mool bu mag bi tàmm ngay mbaal. Jëmm ji moom mu ngi soog a ñëw. Kon siru bi lay wëy baraay bi. Léegi nag kon su ko defee am na ñoo xam ne ba mu ñëwee ba fii nag 1975 rek daf lay riiraat. Waaye nag bàyyi na rubama shahadal amina rijaalun kulla aane. Fii la ñu xamee nag rijaal yi. Nit nag dana am yaramu góor nekk zakar, mais du nekk rijaal rajul. Nit am yaramu jigéen nekk unsa ba pare nekk rajul. Dégg nga? Te loolu Cheikh Ibrahim leeral na ko: amal maqasidi fa hazu aarif maa kaana majzuban bi zaakal aarif bal man baqa baada al fana wa salaka nahja rasulil xaqi wa nafsu malak. Nga moom sa bakkan. Gis nga gaa yu bëri seen bakkan lañ moom, seen bakkan na leen moom. Moo tax dañuy gis dëgg gi ne duñ dem. Seen bakkan moo ne bul dem, dañ laa tëj. Fexeel nag ba libéré wu ci prison bi nga nekk. Asiru li fakki asa bàyyi ne man damay dox pour génnee prisonniers yi. Wa inni la daa xadati maa yi dalaali asiru. Man ca pie yenentu bi salaay salama falaa falaay dox. Kuy dox ci pie yenentu bi nag yaa mën a génne prisonniers yi. Léegi nag kon su ko defee dem bi uuteeg delsi bi moo jaaxal foo di soodaan mool bi mag bi tàmm ngay mbaal. Léegi nag maakaana maj soo bi zaakal aarif nekkul maj soo bu nekk aarif la. Kon nit dana àgg ci Yàlla, tarbiya am fatu àgg ci Yàlla te du nekk aarif. Kan mooy aarif? Mu ne bal man baqa baadal fana, mooy ku def baqaaw gannaaw fanaaw. Léegi nag soo defee baqaaw gannaaw fanaaw, neel benn baqaaw gannaaw fanaaw. Luy baqaaw mooy nga tàqale Yàlla ak mbindeef yi, ne Yàllaa ngi ni mbindeef yi, ku ko man rek, ku may déglu, ku ko man rek def nga baqaa, ku ko mënul nag def nga baqaa. Léegi nag premier mooy nga def baqaa gannaaw fanaaw. Tu fareq bayna rububiyya wala mooy Yàllaa ngi nii, jaam ngi nii. Léegi ku ko man def nga baqaa. Taalibe boo xam ne da nga ne lépp Yàlla la, yow yaa ngi ci fanaaw, defoo baqaa. Koo xam ne danaan day tas jëmm ji, lii mu jox yonent, li mu jox Cheikh, li mu jox Baay, waa léegi ana nga yow? Kon yow dafa ko baqaa it, parce que boo defee baqaa da nga naan jaam baa ngi nii, Yàllaa ngi nii, jaam baa ngi nii, yonentoo ngi nii, jaam baa ngi Cheikh Tidiane, jaam baa ngi Cheikh Ibrahima ngi nii. Yow nga nekk nag jaamu xadara yooyu. Ku ko deful defoo baqaa. Léegi nag su ko defee kon ñu def baqaa bu niwu de ba man baqaa ba'dal fanaa. Gis nga ne boo defee baqaa nit ngay doon, moo tax ngay sóobu ci yoonu yonentu. Wasalaka naxja. Waaw, bu dee yaay Yàlla nooy sóobu ci yoonu yonentu? Wasalaka naxja rasulaqi ba pare nga am bakkan foofu, ñee la nga moomal sa bakkan.
Wa nafsu Hada rajul bàyyi ne kii mooy góor.
malak.
Unsa aw zakar. Moo xam jigéen la, xam nga jigéen moom nit la. Zakar moom xam nga ne nit la. Kon soo newul nit doo góor.
Ah, est-ce que.
Léegi nag soo nekkee nit te ne jigéen, maqaama yi boo ci dawee góor nga. Boo nekkee nit te nekk góor, maqaama yi boo ci dawee góor nga. Kon lii mooy góor. Góor gii nag da ngay daw ci maqaama yi. Nit nag danaa ndax xalifa Yàlla te du àgg ci maqaama yi nekk góor, mooy bu gisee xalifaab Yàlla góor la. Yaa ngi dégg? Góor la ci zamaan boobu. Waaye bu yeggu ci maqaama yi du góor ci maqaama. Góor ci zamaan ak góor ci maqaama du benn. Moo tax ki ànd ak xalifa Yàlla, bu ne ànd naa xalifa Yàlla rek gis rijaal la, rijaal nga ci waxtu zamaan bi, mais doo rijaal ci maqaama yi. Day ne su ko defee jigéen ànd naa xalifa Yàlla bi kon góor la. Góor ànd naa xalifa Yàlla bi kon góor la. Looloo tax bu fekkee góor nga tàndoo xalifa Yàlla bi, comme si sënët ngay tëbboo te sënët maqaama jigéen lay taxawee, su ko defee ñu ne góor jigéen nga. Bu fekkee nag jigéen nga te àndoo xalifa Yàlla, comme ci sënët léegi nga branché wu, ñu ne lesbienne nga. Loolu lañ ci wax parce que da ngay tëbboo, da ngay utee bànneex ci sënët bi, moo xam góor moo xam jigéen. Kon su ko defee yal nañu Yàlla defal tawfiq ci zahir ak ci baatin. Ala kulli haalin fata xayru faanin fa zaaka mislu intiqaal. Léegi woykat bi na tax na nag man de xàmmee naa la sama waa ji, yaa fi ñëwoon daaw, mosoon nga fi ñëwit, ren gi nga ñëw sol mbu mi ni mbesee bu rës bi, gaa yi gëlëm làmbatu di làmbatu tey wëy. Waaye wolof yéen lay xàmmee loola alakaam yaa mi sodaan, loola tax ñu weddi Barham. Dégg nga? Abala Baas mosoon ngay làqu, dellu feeñaat fii. Cheikh Tidiane lay wax. Mose mosoon ngay làqu, yaa ngi dégg, dellu feeñaat fii, dellu ama nax si ne ay ni maadi, dellu feeñaat atam juma. Maanaam yenentu bi lay wëy, siru bi lay wëy ca yenentu bi. Yaa ngi ñëwaat ama nax si, ñëwaat atam juma. Yaa ñu wëyoon nag, waaye nag bii paa doo ñu réer de.
Kon am na des na.
Ngëlëm te sànku laakum dal Seydi Barham, loolu wéykat bi wax. Dégg nga ne yaa ñu wëyoon doo ñu réer. Ibu Diouf nag comme bëggul bàyyi réer ko, mu ne ko bul ñuy du waxal ma foo jëm. Bul ñuy du ñes waxal ñu sama kan Xalil Rahman, yàgg ngaa wàcc di rappel mbaal ak yenentu gam daan mbaale day ba aljana. Seydi Barham jël na mbaal ga. Kon yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam lam yurasil badru, yenentu bi ni nga ko doon. Ban yenentu lay wax te bàyyi ne moo doon yenentu? Kon xanaa am na beneen yenentu. Bàyyi ne wali anna warasatun muhammadiyun wal waarisul muhammadi ayatu fi qalbi. Ba pare waxaat fee ne yenentu duñ ko doon. Ah, soo xamul ñaari yenentu du sotti de. Ah, du sotti. Kon ban yenentu la ñuy doon? Mooy palmaan bële. Palmaan bii moo ne ko wali anna warasatul muhammadiyin. Léegi ban yenentu lañ di doon? Mooy suru bi, parce que moom rek a fi ne di daw di. Kon duñ ko doon. Xale yoro saayun ku du dee, suru bi du dee. Xale yoro saayun du dee, day toxu. Lu yaaskan la rek, léeg-léeg mu lees jëmm ji ba mu yàgg mu génn luyee feneen, ba mu yàgg mu génn luyee feneen. Xam nga lu yaaskan moom lu dëkk fam ne, léeg-léeg day changé ay dëkk. Suru bi daa mel ni lu yaaskan. Moo tax li yoro saayun bu toxoo parcelle na dem Padoa nga naan dafa dee, dañ naan la deewu de, ma nga Padoa ci ku la bëgg a dimbale nag. Waaye ku la bëgg a wax ne dee na jeex na, ah, soo amee xel laaw, soo amee xel da nga xam ne parce que bu jeexee rek mooy may amatul, kenn du jotati dara, ñun perte nañ. Ah, buñ ne Abubakar lii la ko yoon dafa, Omar lii, Ousmane noonu nga koy jàng ba su nekk te gisoo yonent bi fu mu la yonent bi di mayee. Ñu naan ab yonent bi mayoon na 100 gëlëm, mayoon na nangam. Léegi may gi mu lay may 100 gëlëm, soo ci amee lu dul roy ko yow, kañ la la yonent bi di may 100 gëlëm? Wala mu may la leneen luy sa cër. Kon aliyuru sahiyun kamisa mawta bawali. Kon déegi dafa mel dee wuy rab. Gis nga de, jëmm ji mooy ràpp màgget, juddu màgget, Moussa Sow génn dem duggaat ci jëmm beneen jëmm, kooku màgget mu génn foofu dem feneen. Noonu lay demee ba dina tukki. Moo tax bàyyi ne innamal aalimuuna wuraasu Taaha, borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi salaay salaam. Irsawul ilm, yan borom xam-xam? Yan borom xam mooy xalifa Yàlla yi ñoo doon yonent bi. Donn gi nag ci xam-xam la. Suru bi buñ ko roofee ci yow, da ngay judduwaale xam lépp. Alhamdulilahi nachatu tahira. Dégg nga, maa qultu faqran bal nataqtu shakira, maa qattu jaalastu safiha wala mashab siwa fuhuli qawmin ulama. Kii mooy Cheikh Ibrahim.
Juddu rek mat waqat tama fati. Léegi borom xam-xam yi ñoo doon yonent. Léegi ma laaj la yow, soo ko defoon, soo ko bëggoon def ay soo ko deful xalifa Yàlla yëpp, nga jàpp ne xalifa Yàlla daal gannaaw yonent Cheikh Tidiane la ak Baye. Léegi nooy def innamal aalimuuna, nga xam ne jamu la, xanaa danga ci teg keneen, teg ci keneen boobu mu mën a nekk aalimuuna jamu, teg ci keneen innamal aalimuuna. Léegi nag bàyyil taa ne le léegi aalimuuna yi kan ak kan la? Soo ne Cheikh Tidiane Baye, waa léegi loolu mooy ñaata alim ni ñu koy wax ci arab? Aalimaani wala aalimayni? Aalimaani, ñaari borom xam-xam. Waa léegi bu ñu bëggee wax ay borom xam-xam, lu ñuy wax aalimuuna. Ah, léegi nag nooy def? Léegi yow nooy def? Léegi yow firi ñu lii rek. Innamal aalimuuna raasu taa xam nañ ko, mooy ka ca màkk. Loolu leer na. Yaa ngi dégg, moom la ñuy doon, mooy ka ca màkk. Taa bi moom la ñuy doon, mooy ka ca màkk. Léegi borom xam-xam yi ko doon kan ak kan la? Xam nga ne mbir mi leer na, mbir mi leer na, waaye xol yee bañ. Kañaan na leen iir, te kañaan nag fonqun muut. Gis nga wërsëg wi la lew nga war ko moom deyaale ko, kañaan du tax nga ñàkk mukk. Kon yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla may tawfiq. Doxin wii nag, taayifa bii nag, nan lay doxee? Borom xam-xam yëpp gàkki nan la taayifa bi doxee. Ndax daa am benn kuréel la du am njiit, ñu naan ay xutbu amul, ay abdaal amul. Mbooloo mu nekkee dina am njiit, loolu kay jarul laaj. Ñett sax bu ñu àndee war nañ jiital kenn, loolu moom jarul laaj. Mbooloo day am imaam, taayifa boobu day am imaam. Yonent bi firi ko ne bàyyi na, yonent bi firi ko ci hadis bi: inna lillahi fil ardi salaasumi'a qulubuhum ala qalbi aadama. Yàlla am na 300 nit ci kaw suuf yoo xam ne seen xol mu ngi branché wu ci xolu Aadama. Wa lahu arbauna qulubuhum ala qalbi Muusa. Am na 40 nit yoo xam ne seen xol ci kaw suuf jamono bu ne ñu ngi fi, seen xol mu ngi ci xolu Muusa, fa la branché wu. Wa lahu saba qulubuhum ala qalbi Ibrahim. Am na sept personnes yoo xam ne ci kaw suuf seen xol dafa branché wu ci xolu Ibrahim. Wa lahu xamsatun qulubuhum ala qalbi Jibril. Am na cinq personnes yoo xam ne seen xol dafa branché wu ci xolu Jibril. Wa lahu thalaasatun qulubuhum ala qalbi Mikail. Am na ñetti nit yoo xam ne seen xol dafa branché ci xolu Mikail. Wa lahu waahidun qalbu ala qalbi Israfil. Am na kenn koo xam ne xolam dafa branché ci xolu Israfil. Waaw, léegi kon mbir mi nii lay doxee. Lii jamono bu nekk dafi ne laa tazaalu taifa, laa tazaalu tilka taifa, du fi dañ mukk. Léegi nag yonent bi ne fa isa maatal waahidu, ki nga xam ne xolam moo nekk ci xolu Israfil, bu génnee àddina, kon remplaçant bi mu ngi nekkee ci dëj bi. Moo tax Ibou Diouf ne mu ngay daanu London, pays Angleterre, fàq na laal sànni fa remplaçant fa lay ne. Moo tax bàyyi biñ tàggee Abdoulaye Wade ci fa bañ koy tàggee rek la jug taxaw ne maay xalifa Cheikh Tidiane, parce que foofu mooy remplaçant bi, foofu nga war a remplacer. Dégg nga, moo tax Abdoulaye Wade doon ne kii la ko tere feeñ mooy sama dund bi, kon su ma dee mu feeñ. Mbiri leer na. Kooku su dee rek, ki ci nekk ci xolu Israfil bi, Yàlla jël sa ñett ya kenn mu remplacer ko, mu nekk xalifa Yàlla. Moo tax boo bëggee xam xutbu bi paase, ñett ya newoon ca gannaawam, boo leen mënta xam moom ki ko utu moom, da ngay xam ne sa ñett ya la bokkoon moom. Moom da nga koy xam ndax bi mu deeyee moo taxaw. Léegi xanaa kon léegi day des ñett. Mu ne ñett yi bu ca kenn dee, dañuy jël sa juróom ña kenn yéegal ko mu ak mu yéeg ci ñett yi. Léegi juróom yi bu ca kenn dee, dañuy jël juróom-ñaari kenn mu remplacer. Fa iza maata mina saba abdallahu makaanahu minal arbaina. Yàlla jël si 40 kenn dugal ci juróom-ñaari. Fa iza maata minal arbaina abdallahu makaanahu mina salaasumia. 40 yi tamit bu fa kenn manqué dee, Yàlla jël sa 300 ya dugal. Léegi nag 300 yi bu kenn dee, fa iza maata mina salaasumia abdallahu makaanahu minal arbaina, Yàlla jël place am ci abdallahu makaanahu minal amati. Amma yi mooy rijaalu saalihuna yi nommé. Lii nag mooy daayiratul fadli. Moom la ñuy wax ne kuñ fa nommé war ngaa sant Yàlla, yow lañ tijjil kansul asam. Léegi nag su ko defee, yadfau bihimullahu, yadfau llahu bihimul balaa an hazihi l umma. Yaa ngi dégg, ci moom la Yàlla di jëñee balaa ci xeet wi. Bu Yàlla waree wàccee balaa ci xeet wi, ñii mooy ci ñoom, ñii ñooy tax Yàlla du ko def. Balaa boo xam ne day alak xeet wi yëpp, parce que Yàlla du alak xeet wi feek ñi ngi fi.
Suñ génnee àddina nag, Yàlla wàccee balaa àddina bi tukki. Ñii kon àddina bi daa am ñu ko téye. Wala bàyyi doo ama aarifa na foofu muraad laa feqal biim yuxyi wa yumitu wa yumtiru wa yunbitu. Ñoom ñoo tax nit ñi di juddu, ndax suñ fi newut juddu dootu amati. Ni moo tax nit ñi di dee, ñeneen di juddu. Ñoom ñoo tax Yàlla di taw, ba tax Yàlla di wërsëg. Buñ fi newetu rek, Yàlla arrêté àddina bi. Seen njiit bi nag mooy xalifa Yàlla bi. Bu taxutoon ne ñoom, àddina bi day tukki. La huddamati dunya, àddina bi day tukki. Alxuraan waxoon na la walaw laa dafu laay naas ba'dum la fasadatil ard. Ñi gaa yooyu nag ñoo nekk nii. Foo lay waxee ca aaya jële bañ leen génnee Màkka, xutbu bi ak gaayam yi, walaw laa dafu laay naas ba'dum bi ba'di la udimat sawaami. Moom la Yàlla di jàng ci aaya jooju. Ñooy gouvernement Yàlla, daayira Fadri. Demal ci aaya ja, demal ci ñaari aaya yi nga liir ko, nga xam ne fii lépp alquran ak sunna la, lépp alquran sunna. Mu ne lii may wax ma nga ci kaas bi, bàyyi ko ne ci kaas bi jarul sori. Bàyyi mu ne wal waahid al maskur fil hadis huwa al qutbu wa huwa al xaws. Kenn kooku nag xolam nekk ci xolu asrafil mooy xutbu zaman, mooy xawsu. Kooku heure bu dee keneen day ñëw. Kon xutbu zaman, xawsu zaman, fardu jaamio, jamono bu ne day am ku muy doon. Bul foo nekk yow Sénégal nga nekk rek, yaa ngi soog a dégg xutbu zaman, nga foog ne affaire bi Sénégal la soog a wàcc. Affaire bi daa yàgg fii, day dem rek. Kon su ko defee noonu la mbir mi demee. Ko wal xutbu wal xawsu makaanu makaanu min awlaay ko nuqtati min a daayira. Dafa mel ne wërngal benn daayira moo nekk ca digg ba, allati hiya markazuha. Moo tax bàyyi na bi markazi ayni zaati hustu marakisa. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal tawfiq,